Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Yéen sunu mbokki jullit, noo ngi dellu si ci sunu bési yomul jumaa al mubarak, di ziyaare ñëpp tey baalu àq ñëpp tey baalu àq ñëpp, tey ñëw ci sunu buntu fàttali konte sunu diine. Yàlla def ñu dajeeg tey benn bunt boo xam ne daf ñuy jàngal lu jëm ci wàllu dëggal. Dëggal nag buñ ko waxee, ku ci jaar day mel ni wàcc nga weneen yoon wata mooy ñàkk dëggal. Kon bunt bi ñuy fàttaliku tey, dañuy njëkk a tàmbalee ci fi Yàlla di waxe ci alquranul karim ci suuratu at-Tawba. Yàlla ngi wax subhanahu wa taala ne: yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa kunu maa sadiqin. Aaya boobu ñu ngi ciy dégg ne Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ne: yaa ayyuha allazina, ay yéen gaa yi ngeen xamante ne, amanu, yéen a gëm. Gëm lan? Yàlla subhanahu wa taala, ci wéetal ko, ci kennal ko, ci boroom kàttan, boroom nguur, boroom lépp, boroom sañ-sañ, boroom mën-mën. Kon jullit bi gëm Yàlla subhanahu wa taala ci walef di ko bokkaaleeg dara, te mooy gëm ay yonentam, gëm ay dogalam, gëm alquranul karim, gëm sunna, tënku ci yoonu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yàlla de nee na la: ittaqullaha, ay waay waay, ragal leen Yàlla. Yow jullit bi, yow mi ne gëm nga Yàlla, waay waay bul ko wax sa làmmiñ rek, waaye dootoo ko jëfe ci say cir. Waaye kon alquran moom mi gën a xam doomu aadama, moo tax mu ne la ba nga góorgóorloo ba ne wax nga ko sa làmmiñ nag, waaye na fekk nga fas ko sa xol mu dëggu, waaye kon na ko ci cir yi wane nag muy doon jullit gu mat. Kon jullit day fas ci xolam gëm Yàlla ci bañ ko bokkaale dara, tënku ci yoonu alayhi salaatu wasalaam, waaye mu di ko wax ci làmmiñam, waaye mu di ko jëfe ci ay cëram, ba ku ko seen xam ne ab jullit a ngi nii, ku ko seen xam ne ku bëgg lu baax a ngi nii, ku ko seen xam ne kuy dox ci lislaam mi ngi nii. Kon kooku mooy ab jullit. Yàlla subhanahu wa taala nag di ko soññ moom jullit bu mu ne ko: ittaqullaha, na ngeen ragal Yàlla. Ragalal Yàlla ci say wax, li ngay wax bu ko lale intérêt. Ragalal Yàlla ci say wax, li ngay wax bu ci ragal doomu aadama ba tax ngay nar. Ragalal Yàlla ci say wax, bul jàpp ne nit moo yor sa njëriñal àddina ak àllaaxira, bu looy wax fàtte nga ne dëgg moo ci war a jiitu. Kon jullit bi ci boppam dafa war a tënku ci Yàlla subhanahu wa taala, xam ne Yàlla mooy maye, Yàlla mooy xañe, waaye xam ne Yàlla dëgg la bëgg. Jullit bi liñ koy nawee mooy dëggu. Jullit bi liñ koy nawee mooy mu nangoo tënku ci li nga xamante ne mooy siraatal mustaqim, te la koy lal muy njëriñ mooy dëggu. Lislaam dafa dëggu, Yàlla dafa dëggu, Yàlla dafa bëgg jullit bu dëggu. Waaye ana muslimun rek mu yem ci làmmiñ, say wax du ko firi, say jëf du ko firi, defe nga ne lépp looy am wala looy wax ci ay nar la, kooku yaa ngi nax sa bopp. Waaye sa njullit, macha Allah, yal na Yàlla def yërmande, waaye boo wutul mën naa doon mbetteel ci résultat ëllëg. Kon Yàlla subhanahu wa taala moom mi xam doomu aadama mi ngi wax ne: yaa ayyuha allazina amanu ittaqullah, ay way yéen ñi ne gëm ngeen Yàlla yonentam ba, ragal leen Yàlla, ragal leen ko ci seeni jëf diggam ak moom, ragal leen ko ci seeni jëf seen digg ak seeni njaboot, seen digg ak seen mbokki jullit, seen digg ak ñi ngeen dox ba dajeek ñoom, doon du sax duñ ay jullit, ngeen bañ leen a lor. Waaye nee na moo tax mu lay gën a soññu ne la ragal Yàlla googu lu koy firi mooy nag wa kuunu, ngeen nekk maa as-saadiqiina, ànd ak way dëgg laa kon yi. Ci suuratu Tawba Yàlla mi ngi wax ne ragal leen Yàlla, waaye ragal googu nag pour nga am ndimbal muy yomb ci yow, yow mi ne jullit nga, Yàlla de daf laa wutal ay say compagnon, Yàlla daf laa wutal say àndandoo. Nee na mooy ñan? Nee na nga nekk ak ñii way dëgg laa kon yi. Kon Yàlla dafa wax ne na nga xool ci ñi nga xamante ne ay dëgg laa kon lañ, ñi nga xam ne lu ñuy def dañ cey seet Yàlla, ñi nga xam ne lu ñuy def duñ ko lale seen intérêt personnel, ñi nga xam ne lu ñuy def dañ koy natt ci bu doon ñoom est-ce que dana dal seen kaw mu neex leen wala déet. Waaye lépp looy dugg nga xool la cay sa njëriñal kese, ña ca des nga ne sama yoon, wala nga xool la nga xamante ne donte da ngay exploiter nit wala nga lekk ak xam, donte da nga koy wax ba am ko ci moom, wala da nga koy jëf ci pexe ba am ko ci moom, su boobaa sa njullit des na. Su boobaa kat na nga yëg ne Yàlla day Compagnon yam la waxoon nga ànd ak ñoom te ñooy way dëggalaa kon ya, bàyyi nga ko fa wut sa ñeneen ngir jàpp na yaa nga cay dàq sa jamono, te ba wutul Yàlla yàkkamtuwul, waaye bu résultat ba ñëwee réccu am. Kon julli daal dafa war a tënku ci alquranul karim wa sunna, te alquran mooy lépp ngëneel yi ci lu ab jaam di tegtaloo. Kon Yàlla nee nañu: yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi ngeen xamante ne gëm ngeen, ittaqullaha, na ngeen ragal Yàlla, wa kunu, da ngeen nekk ma as-sadiqina, di ànd ak way dëggal kon di ca suurat Tawba. Incha Allah ñu bëgg a dajeeg beneen xadis bu ñuy firil alquranul karim, di waxi saydina wa mawlana Muhammad alayhi salaatu wasalaam.